الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ànd ak ñun ci chaîne bii di Laayante Biir TV, ñu leen di nuyu, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ndimbalam. Ñu delsi ci suñu jotaay bii nga xamante ne muy jotaayu settantal Alquranul Karim. Ndax xam ngeen ne Alquran daa nekk téere boo xam ne daa war di jeexital ci ñun. Dañ ko war di jàng, di ko xam, di ko jëfe. Te loolu warteef la ci ab jullit boo xam ne chaque jour jullit bi dafa war a dugal loolu ci am xelam, di ko doxee, di def ay jéego ngir loolee. Bokk na ci li lay dimbalee ci nga xam Alquraanu Karim, xam ay sew-sewam ci biir, mooy nga koy settantal ak di ko bàyyi xel, di jàngat aay yi. Waaye bokk na ci li tax nga mën a jeexital ci Alquraanu Karim mooy foo tollu di ko jàng ak di ko settantal. Njàng mu dem nii rek, mën ngaa mokkal nga, mën naa sax, mën ngaa xam firi ma sax, waaye pour nga la nga ca war a jeexitalu balaa nga koy man, il faut que mu ànd ak settantal. Moo tax Alquraanu Karim, suñu Borom subhaanahu wa taala daa bokk ci jubluwaay yi tax mu wàcce téere bi, moo ñu koy settantal. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaru ayaatihi wa liyatadakkara ulul albaab. Kon nañuy settantal Alquran, ndax ndigal Yàlla la. Benn, dafa bokk ci li tax Yàlla wàcce Alquran Karim. Ñaar, digalu Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala. Te Alquran daa am loo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala nee na moo tax mu jug, wala bokk na yi tax mu jug, mooy muy xupp doomu aadama yi ci ñu xam ne am na bés buy ñëw boo xam ne ci lañ leen di pang ñoom ñépp, kenn ku nekk ngir ñu fay ko lam doon jëf. Alquraanu Karim, bés boobee xuppe na ci nu ne, wan nañu fa lañu fay jëriñ ngir buñ ko jëfee ëllëg yawmal qiyaam, buñ ko Yàlla fayee ñu kontaan. Wan nañu loo xam ne buñ ko jëfee mën nañoo indil ay mettit ak musiba ëllëg pour ñu wattandiku ko. Moo tax Borom doon wax ci Sourate An'am: wa andir bihi, wa andir bihi alladina yaxaafuuna an yuxsharu ila rabbihim. Loolu moo tax tey, insha Allahu taala, dañoo bëgg a ànd ak yéen aaya boo xam ne daa bokk ci li ñu Yàlla di waaree ci biir téere bi ak di ñu fàttali ngir ñu bàyyi xel ëllëg googee, mooy yawmal qiyaama. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: yaa ayyuha alladina amanu ttaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad wattaqu llah inna Allaha xabirun bima taamaluun. Borom bi subhaanahu wa taala woo nañu ci aaya bii nii ci melokaanu ngëm. Li may njëkk a wax fii mooy la sang bu tëdd ba waxoon di Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ne saa yoo déggee ci biir Alquraanu Karim yaa ayyuha alladina amanu, na nga sànni sa dégg di xerawlu te xam ne ndigal la loo xam ne lu lay baaxal moo ci nekk ngir nga def ko, wala ak tere koo xam ne yow danga ko war a bàyyi, mu nekk loo xam ne ci sag laabu bakkan rek ci lay tegu. Moo tax Kon jullit bu dégg yaa ayyuha alladina amanu ci biir téere bi, war ngaa xerewlu déglu la ca tegoon bu baax. Te it dafa am lu rëy lu ci nekk ci biir yaa ayyuha alladina amanu boobu mu ñuy woo moom borom bi subhanahu wa taala. Ndax benn, ngir loolu teraanga la gu màgg, Yàlla wooñu ci melokaanu ak ngëm, teraanga gu màgg la. Beneen bi it ngir laabal suñu xol ya ak ngir sellal ko ci ay ñaawteef ak jikko yu ñaaw yi. Mu teg ci ittaqullaha, ragal leen Yàlla. Ak taqwa mooy nga wut loo xam ne dalay fegal mbugalum sawara, mbugalum sawara. Mooy nga def sa diggante sawara wiqaaya, mooy loo xam ne day baaraas lay doon sa diggante sawara, ci def ndigal Yàlla yi, bàyyi tere yi, jéem a sellal sa bakkan. Ndax borom bi subhanahu wa taala nee na qad aflaha man zakkaaha, texe nag képp koo xam ne ngaa sellal sa bakkan. Yaa ayyuha alladina amanu taqullah. Mu teg ci loo xam ne bokk na ci ragal Yàlla, mooy di bàyyi xel bés penc ak di jëfal bés penc. Wal tanzur nafsun maa qaddamat li ghad, mooy na xool bu baax, settantal, bàyyi xel bakkan bu nekk la muy jiital ëllëg yawmal qiyaama. Na bàyyi xel bu baax li muy jiital ëllëg ci rafetal jikkoom. Na bàyyi xel bu baax li muy jiital ëllëg ci régler bakkanam, defar bakkanam, sellal bakkanam, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee: wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. Képp ku sellal sa bakkan, sa bopp rek nga ko def. Na nga bàyyi xel sa ëllëg bu baax ci jiital sa bopp ci lépp looy xool ci doomu aadama yi, jiital sa bopp ci ayib yooyee nga jiital sa bopp. Na nga bàyyi xel bu baax li ngay yóbbalu ëllëg. Balaa ngay laabire kenn ci ak mbaax, xoolal bu baax a baax ba xam ndax yow yaa ngi ci mbaax boobu ba noppi. Wal tanzur nafsun maa qaddamat li ghad. Borom bi subhanahu wa taala nag wax ne nañ ku nekk xool li muy yóbbaloo ëllëg. Waxut li nga xamante ne moo yaatu suñu jamono, nga bàyyi ko xel. Mooy daanaka nit ñi li ñuy gën a sonne jamono jii, di la ci gën a soññ, di la ci gën a bàyyiloo xel, mooy yow daal fexeel sa adduna ji, fexeel noo xam ne noo nga amee kër, kër bu baax, fexeel noo amee dund bu baax, sa avenir, sa avenir, sa avenir, sa avenir, sa avenir, sa dund gi na baax, sa dund gi na baax. Dëgg la, dund gi na baax, waaye ni ñuy soññee ci sa adduna na baax daa waroon a ëpp, maanaam ni ñuy soññee ci sa àllaaxira na baax daa waroon a ëpp fuuf ni ñuy soññee nit ki ci sa adduna na baax. Waaye boo seetloo suñu jamono jii daanaka li ñuy gën a soññee doomu aadama yi mooy fexeel sa morom yi buñ la raw, buñ la jiitu ci adduna. Dëgg la de, waaye buñ la jiitu àllaaxira yi. Góorgóorlu ci ak mbaax, bañ a bokk ci ñi nga xamante ne dañ naan yaa laytanii qaddamtu li xayaati, aka neexoon ma jiital ak mbaax ci sama dund. Moytul bokk ci ñooñee. Bàyyi xel li ngay yóbbaloo ëllëg ci say jëf, nanga ko sellalal borom bi subhaanahu wa taala. Fexe ba lépp looy jëf, maanaam mu tegu ci borom bi subhaanahu wa taala ni mu ko bëggee, nga teg ko na ko borom subhaanahu wa taala bëggee. Borom subhaanahu wa taala nag dafa am nu mu bëggee, na mu bëggee ñu jëfale ko, da koo leeral ci téere bi. Mooy nga jëf-jëf yoo xam ne moom moo la ko sant wala ab yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Borom bi subhaanahu wa taala moo ngi ñuy wax ne bu ñuy jëf ak jëf, bu ñuy jëf ab jëf, bu fekkee bëgg nañ mun Yàlla borom subhaanahu wa taala nangu ko, nañ koy tibbee ci alquraanu karim, di ko tibbee ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ko tibbee ci alquraanu karim, di ko tibbee ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax bu ñu xoolee borom subhaanahu wa taala li naan Man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa mu'min. Loolee sart yooyu dafa daje rek. Al amalu saalix, borom xam-xam yii firi alquraanu karim dañ koy tekkee mooy jëf joo xam ne daa sell, boole ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. Mbokk yi, bokk na ci li ñuy yóbbalu yawmal qiyaama mooy nga fexe ba sa jëf ji nga dëppale ko njàngalem yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Wa tanzur nafsun maa qaddamat li ghad. Ndax looy waajal ëllëg yawmal qiyaama, loo sonn ci waajal gi te la nga koy waajalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, xamal ne yow waajal desu ngaa waajal. Ndax la nga koy waajalee borom subhaanahu wa taala moo la koy wax, borom subhaanahu wa taala moo la koy wax. Kon na nga koy waajalee lam la ko diggalee, ndax moom mooy borom bés bi. Kon lu mu la jox, lu mu la ne ah lii de moom booy boo na nga ko ko waajalee, na nga ko ko waajalee. Comme koo xam ne rek daa amoon ab barab boo xam ne moom moo koy jiite, moom moo jiite bés ba, ne bés ba daal ëllëg yow ëllëg moom ku fa bëgg a jàll, ku bëgg a dugg ci salle bi moom, ku bëgg a dugg ci salle bi, na nga fexe booy ñëw na nga takk ak masque, na nga fexe na nga mokkal lixlaas ci waxin. Yow nga ñëw mokkal kaafiruun, qul yaa ayyuhal kaafiruun, ñëw ñu ne takkal masque, nga sol am mbaxane, takkoo masque. Boo ñëwee ci bunt bi nga yem, donte yow waajal nga, ndax takk nga sa mbaxane, mokkal nga aw saar, waaye yow saar bi nga mokkal da ngaa bokk, daa bokk rek saar yi la wax. Mbaxane mi nga sol moom masque la la waxoon nga takk nga sol. Yàlla borom subhaanahu wa taala mooy borom bés bi, moom moo ñuy wax niñ koy jaamoo, moom moo ñuy wax niñ koy jaamoo, ni ñuy waajale bés bi. Ni ñu koy waajale mooy topp Yàlla, ni ñu koy waajale mooy topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko xencu, di bëri ay tudd Yàlla borom subhaanahu wa taala, di bëri li ñuy settante Alxuraan karim, ndax suñuy tiyaabu bëri. Moo tax borom subhaanahu wa taala di ci teg: inna Allaha xabirun bima taamaluun. Borom subhaanahu wa taala xam na li ngeen di jëf. Xabiir la def. Xabiir mooy bayu dara. Mbir mi moom lépp la xam. Mbir moom lépp la xam. Xabiir mooy la nekk ci biir xol ya. Kon na nga sellal sa yéene te Yàlla rek tax. Boo ko defee, borom subhaanahu wa taala dina fay ay yiw. Inna Allaha xabiirun bima taamaluun. Ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala ci ak mbaaxam mu boole ñu ci ñi nga xamante ne dañuy mucc ëllëg yawmal qiyaama. Wa sallallahu taala wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.